Di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu dem ba teg 30 simili ak si yéen ci xibaaru ngoon gi. La ca gën a fës, rapport ITIE bi nga xamante ni daal nañu koy siiwal, mu di rapport 2014, ñu daal di cay tënk ni 117 ci milliards nguur gi jot na ko jot ci secteur yi féetee kon ci industrie extractive. Loolee nag ñu jàpp ni ci wàllu code pétrolier bi it àddu nañu ci ak coow li nga xamante ni moom moo ca am. Ñu gis ni mbirum interprétation la, ku ca ne ak gis-gis woo xamante ni moom nga ca am, ba waral ngir moytu yooyee xeet yu ñu dund fan yi ci wàllu coow, lu toll ci juróomi recommandation daal dinañu koy tënk. Front Manko Wattu Sénégal ku ca ne kon nag nguur gi di coow ci limu nit yi wàcce ci seen marche pajuma bi weesu, ñii ni kon ëpp na 50,000 nit. Ñoom waa kon opposition bi, kii di Abdou Mbow di tontu ni ñoom ci seen bopp jubboowuñu ci chiffres yi. Mu jàppale kon wàllu woowee anti républicain la gisee yëngu-yëngu googee nga xamante ni amal nañu ko. Yëngu-yëngu gi takk na ca nguur ga taxawee ci wàllu policier yu leen fitnaal ñoom ña wàccoon na ca mbedd ma. Danañu ko càmbar ak ñaar ñu seen xam-xam màcc ci kon wàllu politique ak ku féete ci société civile bi, Yoro Dia ak Seydi Gassama. Ku ca ne wax nga xalaat ba nga xamante ni am nga ko ci wàllu ko wérgu yaram ak limu avortement yoo xamante ni 2012 xayma nañu ko ci réewum Sénégal, ñu jàpp ni yëpp na kon 50,000 ci wàllu avortement. Loole it faat bakkan yu bari, ba tax na ñu gis ni war nañu ko mën a nangu waa kër docteur ci yenn situation yi ñu nangul l'avortement. Loole nag ñu bari jàpp nañ ni it bu ñu ca duggee day indi musiba ci yeneen i mbir. Yaxya Diop, gannaaw 24 at, moom Yékini daal dinay gontu xamle ni tekki na ngembam. Mu gont it ni gannaaw ba mu ca diisoo ak ay mbokkam, kon dootul wàcc ci ngembu di amal ay lamb. Ñaari defet yi nga xamante ni nag am na ko, gis na ni du benn yoon loo xamante ni day gàkkal ab deram ci wàllu làmb ak li mu fi def yëpp. Ponk yaa ngoog nis tuut ñu yaatal ko. Te lu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, ITIE, maanaam Initiative pour la transparence des industries extractives. Loolee nga xamante ni ab rapport la nguur gi, industrie yi yëngu ci wàllu kon mine ak yu ni mel, li ñu joxe ci wàllu koppar, ku ca ne wax ko la nga teg ci loxo état. État kon waxit la mu jot. Boobee rapport daal nañ koy xëy siiwal, ñu xayma ko ci 117 ci kon ay milliards. Àdduna ñu it ci coowal pétrole bi ak la ko waral, question d'interprétation ñoom la ñu ko jàppee, ba waral daan nañuy tegit lu toll ci juróomi recommandation, ay digle ngir moytu xeeti coow yi nga xamante ni kon am na fi ci wàllu pétrole ak gaz ak mbiri contrat. Rapport boobee bañ koy siiwal, Maimouna Ndiaye ma nga fa woon.
Mu jóge ci 40 milliards ak 6 ci atum 2013. Ci atum 2014, li nga xam ni moo jóge ci secteur extractif bi, ñu xayma ko ci 117 milliards. Waa ITIE daal di fësal seen rapport ci at mi. Liñ ci gis mooy yokkute.
Soo leen seetloo, compagnie pétrolière ak compagnie minière yi nekk ci dëkk bi yépp def nañu seen déclaration ñëpp, te ñooñu ñëpp déclaration yi ñu def dafa nekk ay déclaration certifiée. Cour des comptes daf ko certifié, loolu lu bees la.
Lu jëm ci pétrole ak gaz ñu koy waxtaanee fan yi, lii nag laaj na ñu samp ci waxtaan wu yaa, xoolaat nag bu baax code bi jëm ci wàllu pétrole.
Loolu ñuy wax ci affaire Petrotim bi, da ngay gis su amoon transaction ci titres yi, ñu defal leen exonération. Pourquoi? Parce que dañu leen ne soo leen nekkee phase de recherche, lépp loo leen def da ngeen am exonération de tout taxe et impôt. Am na ñu ne waaw, mais loolu titres yi waruñu ci bokk, waaye dara exclure ko. Léegi nag dañu war a xoolaat suñu réglementation.
Koppar yi nga xam ni ArcelorMittal fay na ko nguuru Sénégal, loolu it ñu fësal ko bu baax ci rapport bu 2014 bi.
Ñun suñu rapport wane na ne État du Sénégal jot na 49 milliards 63 millions en 2014. Loolu Trésor public moo ko génnee et travail de vérification bi nga xam ne Cour des comptes def na ko, confirmé na ko. Beneen élément bi mooy que ne bu ngeen xoolee document yu ministère des Finances, indiqué nañ ne que am na 20 milliards bi nga xam ne état bi war na ko verser, en fait état bi jot na ko en 2015.
ITIE bu ñu génnee ci ndaje bi bëgg na dajale société civile ak ñi nga xam ni ñoo bokk ci ñoom, ñu waxtaan, sottante xalaat. Bu ñu demee ba bis ba sax, bëgg nañu rapport bi nga xam ni tey jii la ñu fësal, ñu def ko ci kàllaama yu bari.
Boobee rapport ak koppar yi ñu ne nguur gi jot na ko, ndax askan wi yëg nañu ko? Coalition Publiez ce que vous payez moom nag gisut lu ni mel. Kii di Abdoul Aziz Diop jàpp ni loolee nguur gi lañu ci interpellé, mu war ci indi ay leeral. Ñu teewlu kàddu yim ci jibal.
L'ITIE en tant que soi nous donne seulement une photographie du secteur et un pas vers la transparence. Mais il y a d'autres acteurs, il y a d'autres leviers, il y a d'autres.
Ci sama gis-gis, ITIE rapport bi rek daf ñuy won mbir yi naka lay doxee ci wàllu transparence, waaye nguur gi nag am na yeneen i jumtukaay yoo xam ne mun na koo tekk nag ci wàllu jubal boobu ñu mun koo gis. Ci sama xalaat, li ci gën a am solo rek moom moo nekk li nu mel mu daal di yëkkati nag ab débat bu mag. Li ci gën a am solo rek moo nekk askan wi gis njëriñ ci yokkute bi nga xam ne moom la ñuy wax. Ñoom nee nañ ci at bi nag gis nañu lu tolloo ko 117 milliards yoo xam ne yokk na ci. Waaye loolu nag ban njëriñ la war a mën a am ci li nga xam ne moo nekk seen dundin, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk bokk moomeel yi? Sunu coalition bi nag, li ko tax a jóg moo nekk dox ci ba mbir yi daal di leer. Bu ko defee nag askan wi mun ci gis seen njëriñ.
Et les collectivités impactées puissent sentir aujourd'hui quand même une part des revenus générés par l'exploitation des ressources minérales.
Front Manko Wattu Sénégal ni mobilisé na dëgg keroog àjjuma ca ba ñuy manifester, kon wàcc ci mbedd mi ngir amal boobee dox. Mamadou Moutbane xayma dafa nekkoon ci nit ci 50 000 kon ci ay nit. Abdou Mbow di ko tontu ni xayma gi yàggul foofa, te sax ñoom chiffres yi dañu ca jubboowul. Mu mel ni ku ca ne yaa ngay xëcc ca wàllug lim ca ña wàccoon ca boobee marche. Ñu ànd ci ak Lassane Ba, Modou Diop.
Mamadou Mout Ban jàpp ne Mankoo Wattu Senegaal atteindre na objectif am ci wàllu mobilisation.
Li ñu estimé, au minimum il y avait 10 000 manifestants devant la RTS. Fële à la place de l'Obélisque, on avait minimum 5 000 jusqu'aux environs de 16 heures. Bi 16 heures jotee nag, dafa am beneen foule bu bëri, ndax ñi ñu doon xaar ñu jóge Rufisque, jóge dans les départements de Dakar ak banlieue bi, Kër Massar ak Yëmbal ak yooyu, ñooñu ñoo doon xaar. Bi ñu ñëwee rejoindre ñun ci biir manifestation, on a atteint entre 40 000 et 50 000 manifestants. Ndax ñun bi ñu paree, am na ay nit ñu ñu woo, ñoom te dañu nekkoon ci ay car di ñëw, ñun ñoom dañ leen a bloqué port ak pompier. Donc muy wane ne ñun en fait ñun suñu objectif vraiment atteindre nañ ko.
Apériste bi di qualifié kujje politique ji fi nekk anti républicaine. Abdou Mbow gis na ñoom ci seen bopp sax organisé wuñu.
Ñoom ci seen biir ñi ngi wax ay waxu chiffre, affaire chiffre, naan nii la ñu mobiliser ak lee la ñu mobiliser. Du diggante pouvoir ak opposition, déedéet, ci seen biir la. Ndax seen communiqué bi 15 000 la wax, Decroix wax 40 60 000, keneen wax 45 000. Loolu moom mooy ñoom ci seen bopp amuñu organisation boo xamante ni dinañ waxee benn kàddu. Te nit ñoo xam ne dañu ne dañu bëgg a jëlee li fi ne, il faut que d'abord ngeen juboo yéen seen biir wala ngeen bokk xalaat.
Bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Mout Ban, police moo saboté seen doxu ñaxtu bi.
Et nous, j'ai l'impression également que préfet bi ci boppam amul woon le pouvoir pour imposer sa volonté, pour demander aux policiers de ne pas saboter, parce qu'ils ont déchiré la police a déchiré l'arrêté du préfet qui avait dit que manifestation bi 18 heures lay jeex. Policiers yi tas nañ ko avant 18 heures di jeex, ba ci trajectoire bi moom te ni moom ñoom moom lañ ñu joxoon, permettre ñoom ñu taxaw fa. Donc sabotage la moom te ni ñoom ñoo ko bëgg, ndax ñun dégg nañu ñoom ñi ci biir manifestation, man maa ngi foon, benn policier mu ne mbooloo mii bi di ñëw, bu ñu tasee fii ñun duñu leen mën a contenir. Donc loolu leer na.
Dégg nga leen, dégg naa leen, sénégalais yëpp dégg na leen. Buntu préfet bi leen préfet waxee fii ngeen di marché, ñu ne ñun du ñu def loolu. Kooku moo njëkk a jalgati yoon, parce que nag aussi nit bu fekkee da nga responsable, su fekkee la ngay wax da nga ko nar a teg ci dëgg ak yoon, da ngay wax waxu kilifa, wax wax yoo xamante ni sénégalais yi mën nañ ko dégg.
Plainte bu ñu annoncé woon contre Aliou Sall ak Franck Timis daañ ko déposé ci fan yi ñu dëkkmal. Front pour la défense du Sénégal jàpp ne daañu amal beneen doxu ñaxtu. Mamadou Mout Ban ak ñi mu àndal fas yéene sàkku ci kilifa ji yor biir réew mi mu tekki ndombal tànkam.
Doxu ñaxtu boobee nag ak ni nga xamante ni policiers yi daal nañu koy jëflante ak opposition bi, kon sànni leen ay grenade lacrymogène, ñenn ñi mu jural leen ab coono ca ña bokkoon ca boobee manifestation. Wan gis-gis la ñu ca mën a am ku ca ne ko nag ni nga ko jàngate ci diggante Yoro Dia, xam-xamam màcc ci wàllu politique, waaye it xamante ni moo di Seydi Gassama, jiite kon Amnesty International section Sénégal. Ñu ànd ci ak Souleymane Touré.
Dox ñaxtu bi Mankoo Wattu Senegaal doon amal, woy takk der yi ne du fi.
Am ay kilifa yu fi yoroon ay ndombol tànk daal di jël lu métti ndax saxaaru gaz lacrymogène.
Absolument, ay kilifa lañu, ay kilifa lañu. Ndax ñi nga xam ne ñoom la ñu doon brutaliser démb RTS, ñoom Moustapha Niasse ak ñoom Macky Sall, tey ñoom ñoo nekk pouvoir. Te ñi nga xam ne ñoom la ñu duma tey, mais ëllëg mun nañu nekk tamit au pouvoir.
Citoyen yëpp ñoo tolloo ci loi bi, amul premier ministre, amul président de la république. La ma yaakaar ne Sénégal fi ñu toll du yoon, même bu dee Pikine ñetti mbaar wala Caaroy Géej ngay marché, police sànni la grenade, du yoon. War nañ dépasser loolu. Donc li am solo du ancien premier ministre wala ancien maire de Dakar. Ça veut dire que manifestation, c'est un droit constitutionnel, te droit constitutionnel waxul droit particulier.
Du ñàkk ñu des waat ci boobee élément di jéggalu ca kon noone mu coupé wax ci wàllu wérgu yaram ak cas d'avortement yi ñu xayma Sénégal atum kon 2012 ëpp na 50,000 kon ay cas yoo xamante ni nimiku nañu ko ci ñenn ñi nekk di ca jël risque ngir tàqaliko ak seen ëmb yooyu, ba sax yenn saay bakkan di ca rot. Ba tax am ñu jàpp ni dañ ko war a kon légaliser avortement ci yenn situation yi demee ni kon bu la sa waajur sàkko wala kon ku la jege loolu wala ci ñi nga xamante ni seen xel kon matul, ñu wàññi ko ci wàllum xel ak yu ni mel. Loole it askan wi ñenn ñi jàpp nañ ne bu ñu ko jëfee day tax ëllëg xëy na mu ubbi bunt yoo xamante ni du gënal ñëpp. Fatou Kiné Dem.
Lu ëpp 50,000 jigéen ñu doon yàq ëmb mooy xayma gi ci atum 2012. Yenn mbootaay ci Sénégal taxaw ngir ñu yoonal yàq ëmb gi ci yenn anam yi.
Ñi nga xamante ne dañ leen violé wala ñi nga xamante ne seen i papa wala seen i oncle wala seen i nijaay ñoom ñoo leen di tëddee, genre yooyu noonu, wala xale yu ndaw yi nga xamante ne lañ leen di ëmbal te duñ ci d'accord, genre yooyu noonu, bu fekkee ñoom ñoo tax nu naan dañuy légaliser avortement, mën naa ne suis d'accord.
Le fait que nga jël sa doom nga joxe ko mariage te d'accord aussi, loolu noonu sa doom bu ëmbee mën na dem yàq ëmb bi.
Bu ñenn ñi jàppee ne jaadu na, ñi ci des ne bëgguñu ko dégg benn yoon ci suñu réew wa.
D'accord ma ci, parce que xale bi moom laajul kenn pour juddu. Xëy na loolu dafa dal yaay ji rek, mais nañ ko bàyyi daal mu dund moo gën. Nañ ko bàyyi mu dund parce que waxul kenn ni kaay jur ma. Xëy na loolu yaay ji da ko loolu da koo dab, bu mu ko dabee tam neexu ko, waaye dindi bi daal moom du yoon du.
Mën na nekk prétexte ci bon, mën na nekk ci prétexte def maa tey. Su fekkee ne xale bi dem na ba jàpp ne moom heure bu ëmbee rek war na ko mën a dem yàq wala mu dindi ko te du ca am benn risque, je pense que loolu prétexte la, loolu wóorul te loolu lay indi ëllëg. Te ñun loolu mënuñ ci d'accord en tant que personne, mënuñ ci d'accord en tant que parent.
Ndeeteel gi tukkee ci yàq ëmb bi ñuy nëbb jéggi na dayoo lool, ndax téeméer boo jël ëpp na ñett ñi nga xamante ne ñoo koy defal soxna yooyu bariwul li ñu leen di yóbbu ci yoon.
Très souvent voisinage bi ñoom ñooy gis ne que kii da doon yàq biir mu affaire bi baaxul mu gaañu, ñoom ñoo koy dénoncer. Donc ce qui fait que ki fay yóbbu doomam ak ki koy pratiquer yépp ay coupable lañ. Société bi da leen a war a condamner, justice dafa war a dal seen kaw bu baax a baax a baax.
Soxna yu bari tey jii caabi mi ngi leen féete gannaaw ndax dañoo jur ba noppi daal di rey. Ñu ci ëpp nag dañ leen di sàkku wala léeg-léeg ku leen jege lool moo leen di def lu ni mel la. Sociologue bi nag ne war nañu xoolaat bu baax a baax yarin wi ci xale yi.
Viol yi am ci kër yi, c'est parce que manque d'éducation rek la. Inceste yi am ci kër gi, c'est parce que aussi sutura bu ëpp bi rek la. Mais dañu war a xam ne bu ñu fekkee dawal nañ suñu rôle d'éducateur, su fekkee ne yar nañ suñu doom yi, tàggat leen, góor def la mu war a def, jigéen def la mu war a def, ñu moytu jaxasoo bi, ñu moytu libertinage bi, je pense que yooyu suñu accentuer foofu suñu sensibilisation, je pense que mën na remplacer avortement médicalisé bi ñu bëgg a imposer.
Ñi taxaw ngir ñu yoonal yàq ëmb ci Sénégal ci yenn anam yi ne dañ ko war a jëfe nu mu gën a gaawee, ndax bu ñu xoolee sax Sénégal ànd na ci protocole bu Maputo mu doon wax ni képp koo xamante ni dañu laa sàkku wala ku la jege lool def law ñaawteef boobee, boo ca jëlee ëmb dañu ko war a dindi.
Leneen loo xamante ni kon ña nga cay wax bëgg it ñu jëmbal ko moo di indiwaat lii di kon double flux classe yooyee nga xamante ni amoon na fi temps ñu koy doxal. Loole nag ñu bari nag ci wàllug njàng mi ñoom it d'accord ñu ci, ndax nee nañ double flux boobee def na fi ay preuve am te tang yooyee dafa fekkoon ñu nekk ci ajustement structurel, waaye du lu gën ci éducation fii ci Sénégal. Aminata Mbaye Sow.
Système classe double flux di ab politique bu ñu tàmbalee fii ci Sénégal ci atum 1980. Ci saa soose nag Sénégal dafa amoon jafe-jafe ngir am jàngalekat yi mat, waaye tamit am salle de classe yi mën a jël xale yi le. Loolee waraloon ñu taxawal système boobule.
École dafa ñàkkoon Classe ñàkkoon aussi nu mu tuddati ay enseignants, ndax époque boobu mooy époque ajustement structurel. Donc nguur gi dafa amoon jafe-jafe pour am xaalis di tabax ay classes, di recruter ay jàngalekat.
Ay at a ngi nii mbir yu bëri soppeeku, waaye tey jile dafa am ñoo xam ni dañoo bëgg dekkalaat système boobule.
Système boobu nag ñun dañ ko tuddee woon en français pis-aller, ndax baaxul, mais il faut ñu def ko. Baaxul parce que day laaj liggéey bu bëri ci enseignant, day aussi ci élèves yi, day wàññi seen temps d'étude.
Demande d'éducation bi dafa am doole trop, ñëpp a bëgg dem jàngi te mbir mi doyewul. Ñi nga xamee ni ñooy jàngale doyuñu, fi nga xam ni moom la ñuy foofu la ñuy jàngee it doyul. Looloo tax amoon na jamono ju nga xamee ni classe yi bu ëppee nangami élève dañ leen di séddale, ñii di jàng suba, ñii di jàng ngoon. Loolee nag bu ñu demee ba def ko, dafa am fu ñu ko teg, teg nañ ko ci ay charte yu nga xamee ni du yàq dara ci njàngu xale yi.
Waaye kii di secrétaire général bu SUDES jàpp ne loolu méngoo wut ak jamono, ndaxte fi mu toll nii dañoo bëgg jàngale bu ànd ak qualité.
Ñu ngi génn ci assise de l'éducation, def nañ ay recommandations yi ñëpp d'accord, Sénégal yëpp d'accord ci loolu, ba président de la République jël dogal ay 11 décisions. Ci décisions yooyu nag amul fenn fu ñuy wax ay affaire double flux.
Di jàng suba ak ngoon moo gënoon, waaye noonee bu ñu ko defee na mu waree, danañu mën a am qualité dans l'enseignement.
Loole nag ñu jàpp ne suñ ko defee, xale yi du ñàkk quantum horaire bu ñu leen war a jàngal du àgg, su dee sax dina tax ñu économiser ci jàngalekat yi.
Njàng moomee nag ñu wax ko xoolaat, waaye it wàllu formation ak nu ñuy def ba dugal leen ci société bi, ñu am ci li ñu jàpp war a xoolaat it lu jëm ci wàllug wergu yaram, appareillage yi nu ñuy mën a def it ba mën a àgg ci yenn béréb yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo wàññiku ci wàllug cër. Ñoom nag ñoo xamle seeni jafe-jafe ci ndaje moo xamante ni kon amaloon nañu ko fële ca Géejawaay. Fa la woon rendez-vous ba ka cay wax Yatma Fall, président fédération association des personnes handicapées, ci micro Salif Sow.
Am nañ jafe-jafe yoo xam ne tegooguñu ci yoonu mën a inclure way laago yi bu baax a baax ci li xew ci réew mi, ndax boo xoolee lu jëm ci wàllu beeke yi, pousse-pousse yi, fauteuil roulant yi, kaan yi, maanaam li ñuy wax ci tubaab aide technique yi, dafa cher. Handicapé yi mënuñu si jot. Dem faju wér-gu yaram, handicapé yi aussi mënuñu jot ci loolu, dafa jafe. Ensuite boo demee ci njàng mi ak formation bi, même chose. École yi ak centre de formation yi bi ñu leen di tabax, sóoruñu woon ne war na am ay citoyen xale yoo xam ne ay handicapé la ñu, war nañ jàng, sóoraale wuñu leen. Maîtres yi aussi bi ñu leen di former ci seeni curricula de formation, sóoruñu woon ne dina war, préparé wuñu leen pour ñu mën a jàngal ñoo xam ne dañu amee laago. Beneen jafe-jafe bi mooy bu nit ki jàngiwul, amul formation, amul métier, mënul def, mënul liggéey. Loolu moo tax aussi ñu am jafe-jafe yi ñuy wax ci tubaab insertion. Te loi bi wax na ne bu ñuy def recrutement fonction publique, 100 bu ñu jël rek, 15 war na nekk handicapé. Mais loolu loi bi wax na ko, mais appliqué guñ ko. Ñeenteelu jafe-jafe bi mooy jafe-jafe bi nga xam ne mi ngi aju ci sunu nekkin ci biir dëkk bi, parce que bari na ay tabax yu ñuy def yoo xam ne citoyen yëpp dañ fa war di dem, ñun handicapé ñu war fa dem, mais tabax yooyu du ñu ci sóor. Carte d'égalité des chances bi tamit, encore une fois wax nañ ko, président de la République moo ñëwoon lancé ko, ñu rafetlu ko lool, kontaan ci. Waaye boobaak léegi am na at ñu ngi joxe carte yi, mais carte yi njariñ bi mu mën a bi mu war a amal handicapé yi amalagu leen ko. Loolu moo tax nag ñu bëgg gouvernement bi lancé ko appel pour que ministère sectoriel yi nga xam ne yëpp ñoo seq service yi nekk ci carte bi, ñooñu aussi def seen liggéey.
Wergu yaram, tàggat yaram bëgg ko jàppale Afrivac nama lëkkaloo ak ay entreprise ngir fexe nag ba ñu ñaq xale yi, musal leen ci yenn feebar yi. Football bi it bëgg ca jàpp, yenn ci footballeur yi jël l'engagement. Nicolas Anelka kon El Hadj Diouf bëgg organiser benn match de gala ngir nag ñu gën a mën a taxawu ci vaccination xale yi. Loolee kon la ñu daal di xamle, ci weeru décembre la ñu ko jàpp. Aïssatou Paye.
Kuréel gi di Afrivac nag fas yéene taxaw ngir jàppale xale yeeg jigéen ñi ngir ñu mun vacciner wu ak njàppalinu ay entreprise privée. Ci nag football lañ koy jaarale ngir mun am Xaalis bu bëri bu leen yombalal li ñu bëgg def.
Boo xoolee lu mat 90 kër liggéeykaay yu yëngatu ci wàllu privé bi dañuy indi seen ndimbal jagleel ko Afrivac, te booy seet sax at bu jot la, moo xam mu nekk chèque wala sax ay dons yoo xam ni lu ci bari day dem ci vaccination bi. Ñooñu nga xam ni ñoo jiite kër liggéeykaay yooyu xam nañu ni wérgu yaram bi lu ñu soxal la, looloo tax ñu ciy def seen kéem kàttan di dimbali Afrivac.
Du football.
Ku ci mel na Nicolas Anelka ak El Hadj Diouf, ñoom nag nar nañu amal benn match de gala pour wut ñoom it ay financement.
Du 15 au 18.
Li ko dalee 15 jàpp 18, maa ngi woo monde entier ñu ñëw supporter ñu fii ci Ndakaaru, ci ab bërëb bu xaw a paisible nag. Bëgg nañu mu doon fête ngir ñu mën a accompagner Afrivac.
Ce week-end-là, du 15 au 18.
Venez nombreux le 17 décembre.
Ñëw leen fees dell 17 ci weeru décembre bi ñu dëkkmal, dina am ab match bu am solo bu ñuy amal. Équipe Sénégal bu 2002 nag dina jàkkaarloog benn équipe bi nga xamante ni maa koy sélectionné.
Formé de joueurs que je vais sélectionner.
Mu nar a nekk nag affiche bu neex 17 ci weerum décembre 2016, équipe bu Sénégal bu 2002 bu El Hadj Diouf ak i ñoom Aliou Cissé nar a jonganteel équipe bu Anelka. Ñu nar a nag am invité bu mag bu jara sargal, muy Diego Armando Maradona bi nga xamante ne kenn dootu ko présenté ti.
Muy date bu jara jàpp kon 17 décembre. Wàllu football kon bëgg a jàpp ci wàllu ko wérgu yaram, moom it am na fi ay ngoon bari fi date. Yaxya Diop Yékini ci wàllu lamb gont na xam le ni kon day tekki ngembam gannaaw 24 ci arène bi. Gannaaw it nee na ba mu ca waxtaanee ak ay mbokkam ak i jege ñaaleem, boobee dogal jël. Àdduna it ci ñaari défaite ya mu am, la mu gis moo di gàkkalul benn yoon jaar-jaaram ci wàllu lamb. Pafara Ñing.
Mooy tey Yaxya Diop dootul mbëru làmb parce que bàyyi naa bëre.
Mu nekk décision boo xam ne xalaat na ko, waxtaan ak i mbokkam, waaye mu jafee jël lool. Gannaaw 24 mu def ko ci wàllu làmb ji, mu daal di tekk ngembam.
Lépp loo gis sa àdduna dafa am àpp. Man ba ma bëggee bàyyi làmb yàgg na. Xëy na àpp moo jot tey, parce que boo combat ba pare, muy nga daan wala ñu daan la, da ngeen di toogaat yéen ñëpp, muy staff bi ak mbokk yi. Lii la ñu déggoo, mu bëggoon ko bu yàgg, moo indi bàyyi bi tey.
Mu tegle ñaari défaite, mu nekk fin de carrière bu xaw a métti. Yékini ne lim ciy jàpp moo nekk victoire yi nga xam ne moom la am.
Caa gën ne Balla Gaye daf ma daan wala Lac de Guiers mooy tax mu bàyyi làmb. Sportif yu mag yi nga gis yëpp tolloon nañ fii ma toll bàyyi ko. Lii moo tax ma bàyyi, mais du caa gën ne dañ ma daan wala dama daan, non. Fekkoon kuñ daan nga bàyyi, kon kenn desul ci làmb ji. Booy bëree, xamal ne yàgg yàgg daan la daan, te Yàlla daf ñu dimbali nag ñu daan suñuy mag, daan suñuy morom, suñuy rakk danañ ñu daan, loolu rek la. Mais pour man rafet na ba pare.
Muy leeral na bile décision jotewul ak dara ak wàllu wér-gi-yaram ak doole ji nga xam ne moom la am.
Du santé wala leneen moo tax may bàyyi. Wax naa ko léegi, sportif yu mag yëpp demoon nañ ba toll fi ma toll, te ku ci toll da ngay bàyyi. Lu mu dee dee def naa 24 ans ci làmb, ëpp na.
Yékini di des ba léegi ci wàllu làmb ji ak labelam bi di Faata Production, muy dundee yaakaar ne dina am champion séeréer bu génn ngir mun ko remplacer.
Muy desit ci xol yi ñu naan ko gàcce ngalama Yaxya Diop Yékini. Kon xam leen ni tekki na ngembam. Fii nag la ñu yem ak yéen ci xibaaru ngoon gi 20h incha Allah si karam kàllaama nasaraan. Sara Cissé dina fi teew yaatalal leen xibaar yi. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam tuuti.